Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. An ibni Umar radiyallahu anhuma qaal: axada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bimankibayya faqaala: kun fi dunya ka'annaka gariib aw caabiru sabiil. Wa kaana ibnu Umar yaquul: idaa amsayta falaa tantazir as-sabaax, wa idaa asbaxta falaa tantazir al-masaa, wa xud min sixatika limaradika wa min xayaatika limawtik. Rawaahu al-Buxaari. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu darsu tey mooy xadiisu Abdillahi ibni Umar radiyallahu anhuma bu am solo bi nga xamee ni xadiis la boo xamee ni pour wane am solo gi mu am solo ak li mu làq ci ay njëriñ, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy wax Abdullah ibn Umar dafa téye ci ñaari mbaggam pour attirer attention wam bu baax a baax ci li mu koy wax pour mu bàyyi ko xel. Ndax nag yenn saay booy wax nit wax ju am solo, wax ju bare njëriñ, wax joo xam ne dañ koo ittewoo, danga ko war a wan ni ko maanaam lii ma lay bëgg wax kat dama bëgg nga téye ko bu baax a baax a baax. Moo tax mu daldi jàpp ci ñaari mbaggam, téye ko ba mu dëgër, ni ko déglul ma wax la. Fekk booba Ibnu Umar gune la, waaye yàgg naa leen di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan jël xale bu ndaw di ko mooñaale ak ragal Yàlla, di ko mooñaale ak bàyyi xel Yàlla, ba xale bi bu màggee dafay màggaale ak ragal Yàlla, màggaale ak xam Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax dañuy wax ni man shabba ala shay'in shaaba alayhi, nit ki ci li mu màgge rekk ci loolu lay béjjaaw. Li nga xam ni bi nga nekkee xale lañ ko def ci yow, nga màggaale ak moom, dafay ànd ak yow ba ba ngay béjjaaw doo mën a ci teqalikoo ak moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Umar nee na dafa jàpp ci sama ñaari mbagg ni ma: kun fi dunya ka annaka garib, yow nekkal ci àdduna bii comme koo xam ni dafa tumuranke. Ku tumuranke mooy koo xam ni dafa nekk ci dëkk, amu fa alal, amu fa benn matériel bu ñu ko mën a wege wala bu ñu ko mën a xoole, waaye amu fa itam mbokk mu ñu ko mën a ruse. Kooku mooy ki nga xamee ni dafa tumuranke. Mu ni ko kun fi dunya ka annaka garib, nekkal ci kërug àdduna gi nga mel ni koo xamee ni danga tumuranke, wala boo nga mel ne koo xamee ni aw aabiru sabil, maanaam danga nekk ci tukki, romb ci dëkk bi rekk bawuloo xel toog fa. Loolu li mu ci jublu mooy danga fexe ba sa bëgg-bëgg ci àdduna na doon lu néew, li ngay xemmeem ci àdduna ak li ngay sonn ci àdduna na doon lu néew, waaye na nga jël sa itte yépp ak sa bëgg-bëgg yépp def ko ci àllaaxira. Moo tax Yàlla ni wabtaxi fi ma aataaka allahu daara al axira wala tansa nasibaka min addunya. Yàlla nee na na nga li ma la jox, moo xam xam-xam la, moo xam kàttan la, moo xam alal la, moo xam xel mu rafet la, Nee na na nga ca sàkku ngërëmal Yàlla ca àllaaxira. Wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira. Nee na na nga ca sàkku ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala ca àllaaxira. Àdduna nag ndax nanga ko ci sàkku? Mu ni wala tansa nasibaka min addunia, sa wàll ci àdduna bu ko fàtte. Xam nga bul fàtte sa wàll ci àdduna ak sàkkul sa àllaaxira, ñaari waxin yi wuute na lool, soro yoona. Dafa mel na que itte bi mu jox al war a jox àllaaxira ak solo gi mu ko war a jox ak bàyyi xel gi mu ko war a bàyyi xel bokkut ak àdduna. Ndax àdduna la nga fi war a wut mooy boo amee foo dëkk, am waruwaay, am fa soxna, am fa loo sol, am fa dépense, ànd ak sa ngëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ànd ak sa wér-gi-yaram dafa mel ni ki yow am nga àdduna ak li ci biiram. Man asbaxa muaafan, képp koo xamee ni dafa xëy ànd ak jàmm ak salaam, aminan fi sirbihi, nekk di koo xamee ni ku am sécurité la fi mu nekk, wa indahu quutu yawmi, te mi ngi am lu mu dunde ci bis boobu, ànd ak diineem, nee na kooku fa annama xiisa dunya bi xadaafiriha, dafa mel naka am na àdduna ak li ci biiram. Waaye nag àllaaxira, li tax ma wax la loolu ci àdduna, ñaata nit ñoo fi romb, même ñu dundoon 100 at, ñu dundoon lu ko ëpp, bi ñuy dem dafa mel na ka kalam xel basar, dafa mel na xef ak xippi, mel na jaaruñ fi woon. Ana suñu baay ya, ana suñu maam ya, dafa mel na ke maanaam jaaruñ fi woon. Maanaam lu ñu gudd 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 fan, bis bu ñu demee dafay mel na que lu tuuti lañ fi jaar ci àdduna. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ni yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llah wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad. Yow doomu aadama bi, gannaaw bi nga ngëmee Yàlla, na nga ragal Yàlla subhaanahu wa taala ci tënku ci ay ndigalam, waaye bàyyi ay tereem. Waaye nag na nga xool bu baax, bàyyi xel lan nga jiital ca sa àllaaxira. Ndax kat àllaaxira ñaari kër a fa am, mu di aljanna muy kër gu sax dàkk, walla muy safara moom it mu di kër gu sax dàkk. Waaye àdduna ji nga xam ni lu mu yàgg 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 day jeex, kon yemul ak àllaaxira bi nga xamee ni du jeex mukk. Moo tax mu ni ko nekkal ci àdduna mel na ki koo xam ni daf fi tumuranke, walla koo xam ni dafay tukki jaar rekk daldi jàll. Nga gis ni kon wax jooju wax ju am solo la, ju jar a bàyyi xel la. Maanaam tey kër-kër gi ak xër ci àdduna, bare na waa joo xamee ni torox na te xër ci àdduna moo ko yóbbu. Bare na waa joo xam ne ñàkk na ngoram, xër ci àdduna moo ko ci yóbbu. Bare na waa joo xam ne ñàkk na diineem, xër ci àdduna ko yóbbu. Bare na waa joo xamee ni ñàkk na personnalité am, la ko ci yóbboo mooy xër gu mu xër ci àdduna, ba tax faaleetul dara lu dul am amu àdduna, ba mu xañ ko lépp loo xamee ni waroon nañ ko ko wege, wala borom bi subhaanahu wa taala waroon na ko gërëme. Waaye gis nga Abdullah ibn Umar, wax jooju ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dafa dugg ci biir xolam. Wax jooju dafa jeexital ci moom lu bare bare bare, ba tax na Ibnu Umar ci dundam yépp bu daan nettali xadiis bi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàpp ci sama ñaari mbagg, ni ma nekkal ci àdduna na ko ku tumuranke wala ku nekk ci tukki. Bu ko daan wax ba pare, moom Ibnu Umar daf cay yokk ni ida amsayta fala tantadir alsabaax wa ida asbaxta fala tantadir almasa. Ngalawaay bu la Yàlla dimbalee ba nga gont, guddi fekk la ci kaw suuf, bul wax mukk man dey suba dana ma fi fekk, ba tax la nga waroon def nga naan damay bàyyi ba suba ma def ko.
Waaye jàppal ni suba du la fi fekk. Waaye bu la Yàlla dimbalee ba nga xëy, na nga jàpp ni ngoon du la fi fekk, bala nga war a def ci sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala nga def ka ci heure bi nga ko waree def. Ibnu Umar li mu ci bëgg, li mu jublu ci wax ji rek mooy doomu aadama bi di profitoo ci occasion bi mu am, te mooy dund ci kaw suuf ànd ak jàmm ak salaam, mu profitoo ca jëf ju baax ba addunaam gi bañ a doon loo xamee ni day sànku, mel na ko pënd bu ñu sànni ci jaww ji nga xam ni du ko jëriñ dara. Waaye daan na wax moom Ibnu Umar, wa xud min sixatika li maradik, maanaam heure bi nga wéree na nga bàyyi xel ni heure bu ne feebar mën naa ñëw. Kon balay feebar di ñëw na nga profité loo mën a def ci lu baax, loo mën a def ci jaamu Yàlla, nanga ko def balay feebar di ñëw. Waaye daan na wax ni wa min xayaatika li mawtik, na nga profito bi ngay dund balay dee di ñëw, ndax xamuloo dee kañ lay ñëw. Te doomu aadama bi bu génnee àdduna rek jëfam yépp dog na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida maata bnu aadam inqataa amaluhu illa min thalath. Nee na nit ki bu génnee àdduna jëfam yépp dog na ba mu des ñett. Moo di sadaqatun jaariya, sarax su mu fi bàyyi woon mu doon continuer, moo xam kër gu mu tabax la dëkkal fa ay miskiin, wala tëkkal fa ay taalibe, wala jàkka ju mu tabaxoon bàyyi ko fa julli ya di fa julli, wala pont bu mu tabax nit ñi di ci jàll, wala gaal gu mu fi bàyyi woon, wala tool bu mu fi bàyyi muy meññeent ñuy lekk ca meññeent ma, wala kër goo xamee ni daf ko luye alal ja mu ni nañ ko jox miskiin yi. Maanaam daal loo xamee ni xeetu sarax la, wala teen bu mu gasoon ay nit di ca naan. Nee na loolu mooy sarax bi nga xamee ni moom du dagg mukk, daf koy fekki àllaaxira. Beneen bi ci topp mu ni aw waladin saalihin yad'u lahu, wala boog doom ju baax joo xamee ni yaroon na ko ci lislaam, yar ko ci diine, yar ko ci li Yàlla bëgg, mu doon doom joo xamee ni ëllëg dana ko fàttaliku di ko ñaanal Yàlla. Mu ni awa ilmin yuntafau bi, wala xam-xam boo xamee ni bàyyi na ko fi, moo xam daf ko jàngale woon, wala daf ko bindoon mu doon téere mu bàyyi ko fi, wala dafa am lu mu ca créé woon loo xamee ni ëllëg nit ñi mën nañ ko jëriñoo. Nee na loolu tuyaaba ja daf koy fekke àllaaxira ba ilaa yawmi diin, maanaam du dakk mukk. Su ko defee kon nga gis ni kon doomu aadama bi war naa profité comme ni nga xamee ni noonu la ko Abdullah ibn Umar waxe, maanaam heure bi nga wéree na nga ca sedd ni feebar mën naa ñëw, waaye heure bi nga xamee ni yaa ngi dund mën nga ca sedd ni dee mi ngi ñëw. Kon heure boo amee occasion rek pour def lu baax na nga ko def. Kon xadis bi am na solo lool, mooy doomu aadama bi mu bañ a xool àdduna bëtu ni kii kat kër la guy sax ba fàww, déedéet, day jàpp ni rek daf fi jaar dem. Waaye itam daañu jàng ci xadis bi ni dana yell ci ki am xel, feek mi ngi fi des di dund, mi ngi ànd ak wéram, mu xel ci jëf ju baax joo xamee ni dana ko jëriñ àllaaxira njëkk dee di ñëw. Waaye bokk na ci li nit ki di jëriñi ci xadis bi moo di maanaam nit ki bu nu ko jàngalee wala ñu xamal ko wala ñu yar ko ci yenn jukko yu am solo yi, war naa fexe ba mu jeexital ci dundam, waaye war naa fexe itam ba loolu mu am mu koy transmettre jëme ko ci jaamu Yàlla yi subhaanahu wa taala, ngir ñoom itam ñu mën ci jëriñu. Kon li may laawi biir sama bopp di ko laawi biire mbokk yi mooy ñu xam ne àdduna gi lu gaaw a jeex la.
Xam ne àdduna gi jarul ngay jël sa lépp jox ko ko, ndax nax na ñi jiitu woon, te bu ñu sàgganul itam ñun danañu nax. Ndax nax gi weesuwul nga am alal war ko jiital àllaaxira defoo ko, nga am kàttan war ca liggéey loo jiital sa boroom subhaanahu wa taala defoo ko, nga am sa xam-xam waroon ci liggéey lu la jëriñ àllaaxira defoo ko, ba dee ñëw nga naan rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma tarakt, yow Yàlla delloowaat ma àdduna ma mën a defaat lu baax. Ndax yéeféer yi wa hum yastarixuuna fiha rabbana axrijna na'mal saalihan gayra alladi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkar wa jaakum an-nadhir. Buñ leen dugalee safara ñoom yéeféer yi, Yàlla ne dañuy xaacu di yuuxu, yastarixuuna, waxul sax yasraxuuna dañuy yuuxu, waaye yastarixuuna dañuy xaacu foo tollu di dégg seen baat, ñu naan Yàlla génne ñu, ñu dellu àdduna, bu ñu demee danañu def lu baax lu bokkut ak lu bon lañu doon def. Yàlla ni leen ndax bàyyiwuma leen ci woon ci àdduna diir boo xamee ni mënoon ngeen ci profito pour def ci lu baax. Kon maa ngi laawe biir sama bopp, di laawe biir mbokk yépp, nañu bàyyi xel ni àdduna gi du këru saxuwaay, ni àdduna gi day lu gàtt la. Nañu ko xool bët bu mel naka ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xool. Yonent bi keroog ba mu génnee ci buntu këram gis ñu defaral ka fa benn mbaar. Yonent bi ni waaw, mbaar mi pour lan? Ñu ni ko dañ ko fee def pour nga am fooy toog di fa kerlu, dégg nga, di fa noppalu. Yonent bi lu mu leen wax? Ma ana wali dunya illa ka musaafirin istadalla taxta shajara thumma qaama fa dahab. Ana man ak àdduna ba ngeen ma fi defal mbaar mu may noppaloo, wala di ma fi defal salon bu ñuy climatiser boo xamee ni dama fay tëdd di nelaw, ana man ak àdduna ba ngeen ma fi defal lii? Mu ni leen man daal bu ngeen xamul sama digganteeg àdduna ma wax leen ko tey. Mi ngi mel na koo xamee ni dafa doon tukki ba diggu bëccëg jot, mu gis benn keru garab ñëw jonkan fa di xaar ker gi sedd mu continuer tukkeem. Noonu la àdduna mel ci man. Kon lu ma fiy toogee ba ñu ma fiy defaral mbaar wala di ma fi defal leneen, loolu soxlawu ma ko fi. Ñun ñëpp nañu am bët boobu ci àdduna. Dëgg la, na nga lekk lu neex, na nga sol lu rafet, na nga dëkk fu baax, na nga am oto bu baax, waaye li bon mooy jël àdduna poose ko ci sa xol bi, jël alal poose ko ci sa xol bi, nga xamee ni subaa ngoon guddeeg bëccëg sa itte yépp mooy dajale alalu àdduna. Taloo lekk, taloo naan, taloo sol, waxatuma la di tal li nga xamee ni moo di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, Yàlla daf ñu indi ci àdduna pour ñu jaamu ko. Moo tax àdduna dund bi ñu fi dund, dund bu limité wu la, bu gàtt la, ndax dañu am rekk liggéey bu ñu fa war a liggéey. Buñ fi jógee nag dem ca kër ga nga xamee ne day sax dàkk, du jeex mukk. Yàlla subhaanahu wa taala fay nu la nga xamee ni moom la ñu doon def ci àdduna. Su ko defee ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na bu Yàlla jël àdduna poose ko ci suñu xol. Yàlla nañu Yàlla boole ci jaamam yi nga xamee ni duñu fàtte mukk ni dañoo nekk ci tukki, te yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy yóbbal bi Yàlla wax ni tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Wut leen yóbbal ndax tukki bi dafa sore te dootu leen dellu si mukk, te loo fa yóbbuwul doo ko fa am. Waaye yóbbal bi gën ci yóbbal yi moo di ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Yal nañu Yàlla defal ak ragal Yàlla, yal nañu Yàlla def ñu topp ko, yal nañu Yàlla defal sutura ba àdduna gi du yàq suñu alaxira. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.